Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp. Donc dama toog rek, sama xel am ci lu mu dem. Proposition bu may def la nag, te su ma sañoon vidéo bi, gars yi, ku ngeen mën a tagge ngeen tagge ko, ku ngeen ko mën a partage ngeen partage ko, ba muy àgg ci leader yi, ba mu àgg ci ñuy wax ñooy kilifa yi wala ñi nga xam te ñooy décider ci yenn mbir yi. Idée bu ma am la rek, te jàpp naa ne bu ñu ko defee dinañu dimbali, parce que aussi élection lañ jëm, xam nañ ñan lañ jàkkaarlool, te duma yi dafa war a leer ba du am jël bi, dafa war a leer ba du am benn laam-laame. Te pour loolu, carte d'identité rek moo ko mën a faj. Carte d'identité yi kese lañ mën a utiliser ba duma ñu bëgg a duma waaj ñu def ko ko. Ci loolu man dama ci amoon xalaat. Xalaat ma amoon mooy da ngay gis ni à chaque fois bu ñu amee manifestation bu Yewwi Askan Wi wala opposition bi, ñëpp mouvement yi ñu organiser nii, bu ñu déposé autorisation ba jox may leen manifestation, ba jox leen autoriser leen manifestation, da nga gis ci saa si Guy Marius Sagna def vidéo, Mimi Touré def vidéo, waa Pastef, kilifa yi ñëpp def ay vidéo wax ni autorisé nañ na ñëpp daje bi sàngam nangam place de l'Obélisque la yu demee noonu. Ma bëggoon ñu jàpp benn semaine de retrait de carte, soit semaine wala benn jour de retrait de carte wala 2 jours ou 3 jours, boo xamante ni dañ ci def communiqué à outrance, boo xamante ni Bougane day def vidéo wax lundi nangam retrait carte d'identité, Mimi Touré def, waa Pastef def, keneen ak keneen def, ñëpp ba ci Ahmed Aïdara def ci, Malick Gakou, ñëpp def, Ahmed def ci communication. Ñu defar suñu bopp ay publicité, jàpp benn semaine boo xam ne dañ koy commencé dans jour sangam, ñu def ay publicité comme ni waa Pastef def nii levée de fonds bi ñu def le 14, ñu def ci ay publicité le 14 wala le nangam, ñu préparé ko, def ci benn communication à outrance boo xamante ni jour boobu dañuy xëy préfecture yi partout fépp fees dell ak Sénégalais pour ñu dem jëli seen carte d'identité. Moo xam ci préfecture la wala ci mairie yi, nit ñi dem jëli seen ay carte d'identité. Maanaam ñu def ci communication à outrance boo xamante ni ñëpp ñu xam te ñoom ay militants dañ nekkoon ay candidats, ñu recalé leen, ak candidats yi nga xamante ni jàll nañu, ñëpp def ay vidéo woo Sénégalais ci bis boobu noonu pour ñëpp dem jëli seen ay carte d'identité. Parce que carte d'identité moo ñu mën a dimbali. Li ñu bëgg a def nii, changement bëgg am def am ci réew mi, munta am sans carte d'identité. Carte d'identité, ay junniy junniy carte d'identité mi ngi nelaw ci préfecture yi, mi ngi nelaw ci mairie yi. May ñaan kilifa yi, moo xam kan moo ko mën a organiser, moo gii bu defee vidéo comme ku mutu doon, mais ñu jàpp benn date, jàpp benn date boo xamante ni dañ koy lancer jour boobu noonu, ñu woo Sénégalais yi yëpp yëpp yëpp, ñu song préfecture yi, song mairie yi pour dem jëli carte d'identité yi. Loolu man moom lay ñaan kilifa yi, ñaan gaay waa FIT bi nga xamante ni sama système Maimouna Bousso fa la nekk ak ñoom dàmbooj, ñu waxtaan ci, jàpp date boo xamante ni communiqué ci pour nit ñi préparer wu benn semaine boo xam semaine de retrait de carte lañ koy tuddee. Ñu commencé ko jàpp benn jour, benn lundi boo xamante ni moom lañ koy commencé communiqué ci, ñëpp def ci vidéo, ñu préparé ko, mu nekk benn assaut final, ñu récupérer carte d'identité yi pare ci. Man de loolu laay proposé. Def naa ni li ma bëgg a wax nii, peut-être même explication bu leerul, jàpp nañ gars yi bu ñu dégloo dinañ comprendre lan laa bëgg a wax. Ñoom li ci war ñu def ko.